Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, tey dama ñëw pour ñu fàttalante ci aaya Alquran bi suñu Borom subhanahu wa taala di wax ne: "Ud'uuni astajibu lakum, inna alladina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin." Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala nee na: "Ñaan leen ma, ma may leen. Koo xam ne dangay réeréelu ba dooma ñaan man Yàlla, dinaa la dugal safara te di nga torox." Mbokku jullit, kon suñu Borom subhanahu wa taala dafa bëgg ñu di ko ñaan. Koo xamante ni ñetteelu xaaju guddi gu mujj gi day wàcc naan: "Ñaan leen ma, ma may leen, jéggalu leen ma, ma jéggal leen, woo leen ma, ma wuyu leen." Mbokku jullit, kon buñ fi bàyyi suñu Boroom di ñaan keneen, ndax keneen ka ngay ñaan mënalul boppam dara. Yàlla suñu Boroom subhanahu wa taala mooy tegee lor, mooy teggee lor, moo lay may, moo lay teg naqar, lépp moo lay teg bànneex, lépp loo dal rek suñu Borom subhanahu wa taala la jóge. Kon lépp loo bëgg mu saafarawu ci sa jëmm, moo xam lu la metti la, moo xam loo xamante ni danga koo bëgg, tàllal la sa loxo nga ñaan sa Borom subhanahu wa taala. Borom Sulamul Usul nee na: "Fii thuluthi layli axiiri yanzilu, yaqulu hal min taibin fa yuqbilu, hal min musiin talibin lil magfira, yajid kariman qabilan lil maadira." Nee na suñu Boroom ñetteelu xaaju guddi gi mu jóge day wàcc naa: "Ana kan moo may woo, ma wuyu ko? Ana kan mooy def bàkkaar di jéggalu Yàlla, Yàlla jéggal ko?" Kon suñu Borom subhanahu wa taala borom yërmande la, borom jéggal la. Nañ ko ñaan, nañ ko jéggalu, nañu tuub delluwaat ci moom, xam ne moom rek mooy suñu Borom subhanahu wa taala. Amul beneen buur bu ñu war a jaamu wala ku ñuy ñaan kulul Yàlla subhanahu wa taala.